Sénégal, moo xam waa Sénégal, sama mbokk waa Sénégal, moo xam waa Sénégal yi dund fii ci biir Sénégal, moo xam sénégalais yi nekk fële ci diaspora bi, man seen mbokk Siré Sy, candidat à la présidentielle 2024, ma am mbégte di leen nuyu, di leen ziar. Sama mbokku séeréer yi, Nafio, sama mbokku mandeng yi, Kortenante, sama mbokku tukulóor yi, Nombada. Ma am mbégte pour ñëwaat fii di leen réaffirmer sama candidature au nom de la coalition Góorgóorlu yi mën naa nekk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, mais en même temps aussi di ñëw di leen tàllal samay loxo pour di sàkku seen ndimbal ak seen jàppale ci levée de fonds bi ñuy def nii, tuddee ko Jokkoo Tour Góorgóorlu yi mën naa nekk, pour ñu mën a def d'abord suñu tournée nationale, mais aussi ñu mën a génne caution bi ñuy permettre ñu mën a participer ci élection yi, mais en même temps aussi defaale suñu campagne électorale bis bu ñu ubbee campagne yi. Kon donc sama mbokk yi, képp ku bëgg a jàpp ci candidature Siré Sy, candidat de la coalition Góorgóorlu yi mën naa nekk, mën nga ko def à travers numéro bi may joxe bi nekk fii ci écran bi, mu tudd nekk numéro 77 545 67 67. Mën ngeen ñoo yónnee seen ndimbal, ngeen jaarale ko ci Kopar Express. Mën ngeen ñoo yónnee seen soutien ak seen solidarité à travers Orange Money, mais aussi à travers Wave. Et comme par exemple Orange Money ak Wave dañuy am ay plafond yu ñuy def, donc ku ko mën a jaare ku ne rek ci Kopar Express bi dana doon li gën. Kon donc mbokk yi, ñu ngi leen di dox dig daje très prochainement dans le cadre de notre tournée politique Jokkoo Tour Góorgóorlu yi mën naa nekk, pour mën leen a décliner non pas ñun li ñuy tuddee sunu programme électoral, mais lu ñuy tuddee ñun sunu plan stratégique ñaani bañ naa 2014 2029. Kon donc mbokk yi Sénégal, sama mbokk waa Sénégal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sàkkuti yéen seeni solidarité agissante pour ñu mën a mottali sunu cagnotte bi, parce que on a besoin de 500 millions de francs CFA pour véritablement acter notre candidature à la prochaine présidentielle 2024. Jërë ngeen jëf, ba fan yi. Sama mbokk waa Sénégal, moo xam waa Sénégal yi dund fii ci biir Sénégal.
Góorgóorlu yi di Siré Sy mooy def annonce bu ni mel ngir waajal li nga xamante ne mooy élection présidentielle yu 2024 yu ñu dëkkmal. Li mu junj nag mooy doxantu bi mu fas yéene amal fu ne ci Sénégal, sàkku ci sénégalais yooyu, rawatina góorgóorlu yi nga xamante ne ñuy gis seen bopp ci taxawaayam ak it la mu leen yéene, ñu fexe bu ku ci ne la nga ca am dugal ko ci numéro yooyu nga xamante ne jot na ko fësal. Donte nag campagne bu ubbeegul, waaye loolu participation lay doon. Xëy na ñeneen dañ koy tuddee ndewenal ndax ñuy génn ci tabaski. Première sortie ki nga xamante ne mooy Siré Sy mu ngi ci jotaay bi, ñu fas yéene ànd ak moom. Bëri ngeen di ay Sénégalais yu nekk fii ci réew mi ak ca bitim réew yu ma jot a woo, ñenn ñu bind ma ne ma Siré la mu waxoon laata président Macky Sall di ci àddu, loolu la ñu jot a dund, te loolu yëpp mu ngi ko wéeroon ci ginnaaw gis-gis ak déglu ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall, dégg ci ne lu koy bett lay doon su dee ni dafa ne damay doon candidat. Ca mujjantal ba la ñu gis mooy ni doonu ko, waaye ginnaaw doonu ko ay laaj yu bëri ñoo ca samp. Ku ne nag dégg nañu leen ci seeni réaction ci nañ ko déggee ak la jot a am. Tey it ñuy ànd ak moom ci pàcc bu am solo bi ci exercice bi, comme niñ ko daan defee, mooy taxaw ci kàdduy président Macky Sall ginnaaw ba mu ko rotalee, ñamu àndal nañ ko déggee, ñamu àndalul naka noonu it, waaye it jeexital bi ginnaaw gi lan lay doon. Waaye ci waxtaan wi ak it ci gis-gis yi dañu cay fàtte tujj kenn koo xam te ne xëy na ci tàmbali gi dinañ ci ànd ak ku mel ni Siré Sy mu jàngatal luñ ko, muy soxna njiitum réew mi di la président Macky Sall, di Marième Faye Sall. Am na ñu fësal sax ay vidéo gis ko ci anam goo xam te ne ñenn nee nañ gulet ñu koy gis Marième Faye Sall ci mbooloo te doo gis maanaam reetaan ja, ndax loolu dafay tekki ni ku xamoon ca la borom këram di soobu la am déet. Yeneen Ci ay confidence, incha Allah, ñu fas yéene ci ànd ak moom. Siré, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw loolu, wax la ay yóbbante yu bàyyeekoo ci ay Sénégalais yu rafetlu sa taxawaay ak it la nga jot a junj. Jàpp ni na nga ko waxee woon noonu la amee. Xëy na tudd ci ñaar, bokk na ci kenn koo xamante ne wax na léegi ni ku la xam la, ah, di Oumar Dia depuis Mbao également, ne ku lay topp la, di la bàyyee xel. Keneen ki également, sànq ma déggante ak moom, di Ndeye Sarr, nekk douanière également, moom it di la topp, di la bàyyee xel. Ci ñaar ñooñu rek, wax ni sénégalais yëpp di la bàyyee xel fi ci réew mi ak ci bitim réew. Fas yéene laa taataan nag, ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi, jukki ci comme ni ma ko waxee sànq. Ginnaaw nga teewlu ko bu baax, am nag jotu dem tabaski gi la ca war a am yëpp am ca, yegg si teewlu ko, déglu ko, ñu fas yéene ko càmbar. Laata boobu dañ la naan asalaamaaleykum Siré, nuyu la bu baax, dalal la, bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi ñuy bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew, ñu sóobu ci waxtaan wi. Wax ni it ñëw nga ci ñetti xob comme yowoon. Mu ne nga taal micro bi waaye.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Ayca, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Ousmane.
Waaw, waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la déwénatil.
Déwénati.
Di déwénatil, di nuyu, di ziar sénégalais yëpp. Rawatina ñaar ñi nga tudd, sëñ Omar boobu.
Waaw.
Moom ñoo bokk dëkk fële, moom Ourossogui la dëkk.
Ourossogui.
Waaw, moom Ourossogui la dëkk, sama sunu côté yooyu. Rakk la ci ministre Moussa Bocar Thiam.
Ah.
Waaw, moom sama mbokku tukulóor la. Soxna si douanière bi, Fatou. Fatou Sarr.
Kooku mooy kii Sarr waay, Ndey Sarr.
Ndey Sarr.
Waaw, Ndey Sarr.
Moom nag sant bi, man xaw ma nees nay sante Sarr ci biir réew, waaye sama mbokk séeréer boobu sama cousine la. Xam nga tukulóor yi ak séeréer yi ñoom, du ñu mayante dara.
Duñu mayante dara.
Comme man tey maa jekku micro bi, du ma ko may dara quoi. Waaye di yaakaar di leen nuyu, di leen ziar. Di yaakaar ni tabaski bi moom dem nañ ci ndànk rek. Ci ndax séeréer moom ak ndawal ak mburu ak capp soos.
ndànk rek, ci ndawal
Moom histoire bu yàgg
Ba ci ay Khadija Amina depuis Pikine Icotaf. Ñooñu ñëpp dañ lay bëggee.
Xam nga Loolu la waykat bi di wax.
ñu ngi may yóbbee yóbbante, waaw.
Góor baax na, jigéen baax na. Ndax douane bokk na ci li ñuy tuddee les régies financières. Régie bu am solo ci sunu mobilisation des ressources loolu lii tax ñuy jëfandikoo. Na nga fay fekkee góor ñi, noonu la fa jigéen ñi nekkee, te ñu am taxawaay bu discret mais efficace. Kon donc gàcce ngalaama jigéenu Sénégal yépp, rawatina ci ñi nekk ci administration publique. Mais tamit sama femme yi nekk ci marché yi.
Ci marché yi.
Voilà, parce que ñooñu moom, ce que j'appelle les femmes góorgóorlu. Effectivement, ma dolli ci rek pour jox la micro bi. Sànq dama la dégg nga ni campagne bi ubbeegul. Effectivement, campagne bi sax ubbeegul, waaye dafa fekk ca lañ jëm, muy présidentielle 2024. Daa randaloon boyetu or madame, am fu ma ko denc, ndax buñ ci tolloo ma yóbbu ko ci yorolaam jaay ko. Mu dégg ma ci télé bi, ma naan damay jaay fauteuil yi ci kër gi, maanaam daal bagage yi ci kër gi yëpp dama fas yéene woon jaay ko, dem joxe ji caution campagne ji. Mu dem boole maag yilimaanu koñ gi. Yilimaan bi ñëw ca kër ga di ma laaye biir. Fi mu toll nii sama dil daa yàqu foofu quoi, mooy yoratuma boyer. Ma ne daal léegi naa ko wax góorgóorlu yi rek.
Góorgóorlu yi rek.
Waaw, ñoom daal ni xam leen daal yëf yi daal ca na ma ko yaakaare woon demeetul noonu. Léegi nag moom da ci góorgóorlu yi jàpp rek ñu matal caution bi 30 millions. Macky sax wàññi na ko. Li ci des nag moom, bañ ci tolloo, incha Allah dañu mobiliser. Lu ñu am rek, ñu duggee ko ci marché bi.
Ci marché.
Campagne moom, c'est pas les ressources financières ñoo gën a important, mais discours bi ak fi ngay dem ak li ngay wax gars yi, je pense que moo gën a important. Et que su boobaa daal, maanaam daal góorgóorlu yi daal des na ci yéen.
Di des na ci ñoom daal.
Waaw, des na ci yéen. Léegi nag yéenay xool, su leen neexee ngeen fal seen bopp, maanaam ngeen jàpp ci góorgóorlu Siré. Su ngeen neexee nag ngeen dem si jàpp ñeneen.
Ñeneen.
Waaye li moom wéer ba wéer daal mooy Siré moom, en tant que góorgóorlu, li mu xamee góorgóorlu ak nu muy dundee góorgóorlu, amul kenn ci candidat yi de Dundee noonu ak koo xam ne bu ñëwee soxlay góorgóorlu yi.
Ku koy dundee noonu ak ku ko xamee noonu. Mais est-ce que góorgóorlu dafa yegg ba par exemple fu mel ni diaspora? Parce que maa ngi gis ku mel ni Pape Touré depuis Belgique di ñu bàyyee xel, moom it mu ngi lay nuyu bu baax, ne mu ngi lay bàyyee xel. Jàpp na ni sax Da nga bokk ci visionnaire yi.
Absolument, gis nga.
Waaw, diaspora bi ci pàcc boobu aussi da ci duggaale, waaw.
Très bien. D'ailleurs sax ñun bu ñu ñëwee, notion boobu ñuy wax naan sénégalais de l'extérieur.
De l'extérieur.
Ñun dañ koy aaye.
Ah.
Waaw, parce que boo ko waxee dafa mel ni sax da nga leen di beddi. Da nga leen di tuddee sénégalais à Ou sénégalais à l'étranger, mais pas de l'étranger.
l'extérieur.
Parce que dafay xaw a nduru ko beddi. Mais nag ñooy góorgóorlu yu mag yi, immigré.
Ah, immigré.
Xam nga góorgóorlu, ki koy gën a représenté du ki nekk sax ku nekk ci biir réew mi, mais ki nekk bitim réew la. Xam nga lan moo dal góorgóorlu bi ki ñi nekk bitim réew?
Oui, ñu mel ni Pape Touré yi nekk Belgique. Te bëri nañu lool.
Très bien. Ci sedd bu metti bi nañuy jóg dem daani doole dans des conditions difficiles. Góorgóorlu du lekk ceeb bu neex, bu ko lekkee Sénégal la ko lekkee. Du nelaw nelaw lu doy, mi ngi dang-dangi guddeeg bëccëg, te lu mu am daanaka du ko jëfandikoo. Lu ci ëpp ci loolu da koy yónnee Sénégal Ngir njaboot gi.
njaboot gi.
C'est-à-dire que capacité bi mu am pour sacrifier, souffrir, te daanaka sax du ci jariñu physiquement, mais njariñam yépp mooy na njaboot gi nekk ci jàmm, na njaboot gi bëgg. Moo tax immigré ku ko mësul doon rek mënoo ko xam. Fu ngëm-ngëm bi nekk ci ñoom, li ñu naan don de soi, ak bëgg Sénégal gi nekk ci ñoom, ak dund Sénégal gi ñuy dund, loolu rek tax na bu ñu leen woowee ti mukk sénégalais de l'étranger ou sénégalais
À l'étranger.
Waaye ñu leen woowee sénégalais ou de l'extérieur. Parce que loolu dafa am connotation beddi. Te yooyu yéen ñi ngi leen koy beddee yëpp, daanaka ñoom ñoo téye fii. Ma jox la rek benn misaal. Lii góorgóorlu yi di dugal ci biir réew moo ëpp li ñu tuddee l'aide publique au développement. Maanaam nasaraan yëpp boo jëlee ñëpp ñëpp, Amérique ñëpp ñëpp, koppar gi ñuy dajale ñoom di ko dugal ci suñu réew yi, koppar yi diaspora sénégalais yi te nekk féete biti di dugal moo ëpp foofu. Kon waaw, te nit ñu bari dañ naan bu du woon partenaire financier ñuy ñàkk.
au développement
Kon donc bu du woon góorgóorlu yi nag, kon fan nañ
1000 milliards lañ doon wax ci xayma yu mujj yi.
Très bien, moo tax kenn du ñoom. Ñun de góorgóorlu yi, ñu ngi leen di ñaanal. Yal na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Yal na Yàlla iir njaboot gi.
Amiin.
Vraiment ñun de góorgóorlu yi xam nañu seen taxawaay ci réew mi, te bu ñu jëlee réew mi, ah, da ngeen ci gën a am place.
Gën a am place. Amoon na solo ñu ubbi parenthèse bu nu mel. Loolu daf ñuy may ñu nuyu képp kuy doomu réew mi te nekk ca bitim réew, fu ngeen mënti nekk ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, rawatina ki nga xamante ni moo sañ ci kër gi, ndax xam nañu moom it ci góorgóorlu yi nekk ci bitim réew la bokk. Alors c'est dañuy dugg ci waxtaan bi. Déjà discours président Macky Sall le 3 bi ñu doon xaar, wax ji yëpp bëri na. Ginnaaw gi moom annoncé na ko ci diggante bi, am ñu jàpp ni joué na ci rôle, même bu dee xamuñu naka, ndax ànd ña teg àndu ci. La ñuy wax daal mooy ni gis nañu vidéo boo xam daal la muy nuru mooy du Marième Faye Sall bi ñu doon gis. Laataa ñoo gën a yaatal dugg ci waxtaan bi, parce que tey ay laaj yu bëri ñoo samp ci penc bi, ñu bëgg nu ñu ko leerale, ndax Marième Faye Sall am na taxawaay ci li nga xamante ni président Macky Sall yëkki na ko barki Dembo Ndiaye, wala boog démb sax laay wax, ci ne du dem. Su dee ni waaw, lan la ci yow?
Waaw, d'abord il faut ñu distinguer ñaari affaire. Soxna Marème Faye Sall d'abord militant de l'APR, ak Adja Soxna Marième Faye Sall épouse du chef de l'État. C'est-à-dire que dafa am ñaari casquette yu fekkente ci moom. Pour ñu koy fàttaliku, ba Macky Sall xëttee ci lëndëm ga, 2010 11, ki gënoon a visible ci APR, soxna Marième Faye Sall mii la woon. Et d'ailleurs bi APR di doog a sosu, daanaka ñu ci bari moom nañ daan traiteel dans la logique de la massification du parti. Kon moom peut-être que lii boroom këram nekk président moo tax mu xaw a retiré wu, mais ba ñuy nekk ci opposition, amoon na rôle. Ça veut dire que moom d'abord militant la, militant la d'abord. Léegi ci casquette militant boobu wala militante, Décision bi président jël, li ko ci dal mën naa nekk li dal ñu bari ci ñoom.
Ah.
Waaw, ndaxte nem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng da daan faral di wax kenn xamul lu nekk ci bopp président. Mu ni bu ñu la xësee ba fal président, personne ne sait ce qui est dans la tête d'un président. Kon donc bu fekkee logique Ousmane Tanor Dieng boobu nañu jël, bu la neexee ni kii li muy soxnaam lépp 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 lépp, mën na am am na lu mu umpale, non pas ci jëkkëram mais ci président de la République.
Et pourtant le monde dafa ne ñaara xam décision bi.
Très bien.
Ñu jukki,
Dama lay jox dama lay jox benn anecdote boo xam ni lu tax affaire bi sew. George Bush Junior dafa nekk ak soxnaam ci Maison Blanche, White House.
Oui.
Xam naa daal diggante jëkkër ak jabar. Soxna si yuuxu ko, gëdd ko. Garde civile bi ñu ñëwee, dañuy cas femme bi ne ko: "S'il vous plaît, sortez." Ñu ni ko fii George Bush bu nekkee bureau ovale, c'est le président des États-Unis. Par contre su génnee bureau ovale nekk dans vos appartements privés, c'est votre épouse. Mais espace bi ñu nekk nii, c'est le président des États-Unis, mais ce n'est pas votre époux, mais c'est le président des États-Unis. Su ngeen demee nag seen appartement privé, loolu c'est votre et cetera. C'est-à-dire que gis nga complexité. Loolu dafay dal fii. Mën na dal fii. C'est-à-dire que soxna Marème Faye Sall dafa boole ñaari mbir: moom militante APR la, en même temps nekk soxnay président de la République. Décision bi, est-ce que yëgoon na ko?
Oui.
Wala li ko ci dal mooy lii dal militante yi, su boobaa mun na am moom yëgu ci dara, moo gars yi ñoo ci yemandoo. Ou bien président ci décision bi da koo doxalee diggante jëkkër ak jabar. Man de, à chaque fois ma war a jël décision bu importante, ki ma ci mujjee waxtaanal mooy soxna si.
Parce que ci mujjee waxtaanal.
Waaw, parce que dañuy am ñoom sixième sens.
Ah.
Dañuy am lu ñuy gis loo xam ne ñun duñu ko gis. En général, sur 80 % des décisions, jigéen bu la nee lii la, lii la, soo ko defee di ci am ndam, boo ko deful, ah, en tout cas man de, la majeure fois des fois ñu ni ma bu ci def wala bu ko dugg wala bu ko def, ma dëgër bopp def ko, gis naa ko. La majeure partie mu wax ma defal, ma def, gis naa ko. C'est-à-dire que Yàlla dafa leen may sixième sens, dafa mel ni dañuy gis lu ñëwut. Comprendre nga? Moo tax bu fekkee par exemple président ci décision bi da ko doxalee comme nit ñi sénégalais la majeure partie ni ñu doxalee seen soxna, doo xam. Mais dans l'un comme dans l'autre, président Macky Sall, non seulement li Ousmane Tanor Dieng doon wax dafa nekk, mais moom tamit Yàlla ñëw dolli ci ni moom personnalité am, nit la koo xam ni li muy def du la ko wax. C'est-à-dire que nit ku bokkut ak comme Siré.
Ah.
Waaw, nga xam ni
Mu ngi ne fàng.
Waaw, bu nee toll rek nga xam ne day jàdd droite. Président Macky Sall, nit ku noppi la.
Ah.
Comprendre? En général nit bu noppee doo xam ce qui se trame dans moom. En général nit la koo xam ne day jot rek mu def ko. Day jot rek mu def ko. Waaw, day jot mu.
Kon bu ñu la déggee mooy ni xëy na Mariam daf ko yëg comme ni ko ñëpp yeggee nga ñu bëgg a wax.
Waaw, loolu cas de figure la.
Moo gën a plausible Ci li ñu gis.
Waaw, loolu mën na, bu fekkee loolu cas de figure la, kon jàppal ni peut-être elle est surprise au même titre que ñeneen ñi nu mu surpris. Xam nga yaa ngi may wax léegi nii.
Waaye nga gis noonu,
Visage bi nga gis man léegi hypothèse. On travaille sur des hypothèses. Peut-être mosuñu ko ci wax dara, président mosu ko ci wax dara, xamul dara, mais peut-être lire na ci acte yu président yi di teg que kii de tegaat candidature am. Ñu ñëw, président ni teguma sama candidature, kon day am betteel au même titre que ña fa nekkoon di jooy. Waaw, comprendre.
Oui, surtout militants yeeg militantes yi nekkoon ci siège ba.
Très bien. Boobu hypothèse de travail la. Deuxième hypothèse de travail mooy mën na am, parce que foofu ñoom rek a xam ak Yàlla. Mais comme on travaille sur des hypothèses, mën na am ñoom ñaar ñu waxante woon ba tëraloon lenn.
Exemple, damay teg sama candidature, parce que ñàkk a teg candidature, xam naa dinañ ci ñëw ci Macky Sall. C'est après le 2 juin.
2 juin mooy manif yi fi weesu woon.
Bi manif yi weesoo, ci la lépp basculé. Ba avant le 2 juin, président Macky Sall était dans la logique de faire une troisième candidature. Événement yi ci jot a am moo basculé affaire yi. Nga articulé ko ci voyage bi mu demoon ci biti, maa la ko doon wax loolu. Bi mu ñëwee, ci la lépp changé. Léegi hypothèse boobu mën na am. Là, on travaille aussi sur des hypothèses. Mu waxtaanoon ak soxna si ba ni ko lii lay def, digg ba leneen xew fi, mu dem fi faneen, mbir mi changé, mu ñëw dëgg bal bi.
Mënatu cee wax ak moom dara.
Très bien, mu jot mu wax ko soxna si, découvrir ko ci loolu tamit mën na am cas de figure, waaw. Mais yooyu nag bu amee nag, kër ga dootul neex. Waaw, yu mel noonu, mais loolu.
Est-ce que mooy gis nga image bi nga xam ne moom la réalisation di ñu proposé d'ailleurs, nga koy gis noonu. Moom Marième Faye Sall ci anam gi. La ñu bëri jàppee ne xëy na amul lu ko neex. Waaw, ci gis nga d'ailleurs sax ñu ngi ko doon passe téléphone bi. Mu ko xaw a fël.
Waaw, très bien.
Mel ni xam nga li mu doon xaar. Loolu la gisut.
Très bien, xam nga loolu tamit mën na nekk cas de figure. Parce que lu lan mooy tax, c'est-à-dire que xam nga moo tax ma jàpp ni fi mu toll nii président Macky Sall jot na nag, comme président Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñëpp jot na sëkk sëkk. Ñu waxtaan te après dinaa ci Xam nga lii.
Dinañ ñëw ci pàcc boobu.